Aywa, ñu jaajëfalaat bu baax Babacar Fall, di masawu également suñu réalisateur bi ci suba si, moom Vieux Diouf, moom xam na. Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, 8 heures jot, ñaareelu pàcc bi ngeen ci dal ak jàmm. Ma fàttali leen ne ci kanam Alaaji Daawuda Miin mu baax mi dina fi teew ci jàngat bi. Naka noonu soxna Astou Diouf Sarr tase na ak benn doomu Sénégal buy dund ci réewum Niger, naka la ñu dundee fitna googilee. Alimane itam, président conseil départemental bu Nioro, moo nar a nekk ganu Chérif, mu nekk député également Benno Bokk Yaakaar. Ñaareelu pàcc, mbokk yi, dañu koy tàmbali ak xibaar yi ni ñu koy defee na mu gën a yaatoo. Cheikh Tidiane Diaw lañ ci àndal. Suñu naataangoo taskatu xibaar bi nekk Sénégal di Abdou Khadre Sakho, ñu ne daañu ko defeere tey ji ci àllarba ji.
Liñ koy toppee nag mooy diffusion fausse nouvelle. Altine la ñu ko placé garde à vue. Dem nañu nag ba seen rédaction Sénégal, ña fa nekk nag triste lool ci événement yi na mu demee, di ñaan rek ñu libéré ko, bàyyi ko mu ñibbi këram. Ñu tawlu ci reportage Habib Faye ak Alioune Diagne.
Turam mooy Abdou Khadir Sakho, taskati xibaar la ca Sénégal. Moom mi yoon daf ko teg loxo niki démb, ndax dafa ne dafa joxe xibaar yu wóorut te wóor ci li ñeel benn article gu mu bind jëmale ko ci bàyyik Ousmane Sonko. Ci suba gi ci seen rédaction gi bi léegi entreprise, ñett nit dong ñoom ñoo fi nekk di wéyal liggéey bi. Ña ca des dañu dem ngir dooleel ko ca section de recherche gamu ne.
Benn article bu mu reprendre sans limite la ko jëlee woon, mu reprendre ko, ñu woo ko ci. Te malheureusement waa ji wax wax ji mi ngi fi ba tey te kenn woowu ko. Loolu nag vraiment xaw nañoo jaaxal.
Abdou Khadre doon ab ndaw gu sawar, waaye tamit ku nangoo liggéey. Seede gi bu El Malick Seck la.
Xale bu baax, xale bu fonk liggéeyam, bëgg ko di ko def. Tey nag biig moom vraiment ñu am nouvelle bu ñu metti. Ñu leen di ñaan ñu xam ni Khadre xale la, xëy na c'est ça. Et puis lii tam c'est sa première convocation, donc c'est sa première faute. Ñu ñaan ñu am njéggal, ñu am dënn bu yaatu, am xol bu yaatu, bu laabiir.
Ci jamono yooyu, Cheikh Tidiane Kandé moom ma ngay wax téléphone ak directeur de publication bi nekk biti réew, te it moom bile site d'information. Rédacteur en chef adjoint bi ñaawlu lool nañu ko jàppee, te it di sàkku ñu bàyyi ko ci na mu gën a gaawee.
Suñu journaliste bi deful lenn lu dul en tout cas jottali xibaar boo xam ne jot nañu ko jàllale ci benn organe de presse ba pare ci place publique, ñëpp yëgoon nañu ko. Ñu jàpp rek kii di Sénégo, journaliste bi di Sénégo, daal di ko dugal ci garde à vue. Mu doon loo xam ne dañ koy ñaawlu. Mais yaakaar nañ ne quand même Abdou Khadre ci situation bu mu nekk du ko jéggi, dina retrouver famille am, parce que quand même deful leneen lu dul wax lu ñu wax ba pare. Ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, ñu xam ne quand même liñ ko téye nii du lu jaar yoon, jarul sax jàpp nit quand même mën nañ.
Sénégal ab tekkaaral la ñuy gën a nemmeeku foofee, xelu kenn nekkut ci liggéey gi, ndax lañu jàpp kii di Abdou Khadre Sakho tere leen nelaw. Ci jamono yooyu, yeneen ci way taskatu xibaar jóg nañ ngir indi seen ndimbal ak seen njàppal. Ca kanam seen picc lañ ci gën a ràññeeku, moom mi ñaawlu bu baax nañu jàppee journaliste bi. Ñu bind ab bataaxal ne bilig mbir doon lenn loo xamante ni di firndeel ni yoon ga ñu waroon jaar ngir teg ko loxo dañu ko jalgati.
Ñu wax ci mbirum Ousmane Sonko, état de santé ba léegi di jur coow, moom mi nga xam ni ma nga ca grève xiifal 17 fan ngi nii. Si suñu sukkandikoo ci ay jege ñaaleem ñi, Ousmane Sonko maanaam soin yi ñu koy jox sax daf ko dàq. Avocat bi di maître Ciré Clédor Ly di laaj libération ci ay communiqué, ndaxte jàpp na ni wér-gu-yaram fi mu nekk nii demeetul noonu, soxna Fati.
Aywa, ñu wax itam ci ay migrants, mooy ñu doon dem ci mbëkk mi Barça wala Barsaq, lu toll nee na ci 40 ja dimbali nañ leen foofee ca Cap-Vert. Naam, am na ay bakkan également yu ci des.
Gaal googu, Fati, suñ sukkandikoo ci ay xibaar, mooy bi nga xamee ni moo jóge woon Fass Boye Te weer a ngi nii mu réer, kenn xamul fu mu nekk. Moom nag daa mel ni moom moo mujj teere ji fële ca wax yu Cap Vert, ndaxte foofu la ñu ko séenee ca île bu Sal. Sal, ay nappkat espagnol ñoom ñoo ko gis, alerté autorité capverdienne yi. Fi mu nekk nii nag ña nga leen jël en charge ngir rek xool naka lañ leen di assister, ñoom rescapé yi foofu nag ca Cap-Vert. Du gulet, ndaxte ci mois de janvier bi ñu génn rek, lu toll ci 90 ci migrants sauvé nañ leen, te ci diggante Sénégal ak Gambie ak Guinée-Bissau la ñu jóge woon. Ba léegi ci xibaar, ñu wax ci Magal Touba ak préparation 18 safar fële ca Médina. Foofu ñu dem nag, taalibe murid ya ñu ngay door préparation yi, di ko waajal bu baax a baax. Ren nag thème bi ñu ci taamu mooy jàmm ak liggéey, ngir rek fexe gune yi jublu ci. Ñu teewlu ci reportage Maymouna Ndiaye ak image Youssou Baro.
Illallah, la ilaha illallah.
Ñi ñëpp ngeen di gis ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba lañu. Fi mu toll nii gisuñu dara lu dul 18 safar. Looloo tax ñu koy waajal bu baax. Ñu ngi fii ci rue 22 angle 37 bu Médina.
Bu teroo, ñun suñu lépp lii lay doon. Nañ ko defee woon daaw rek. Tableau yi def nañ ko rue 22 ba RTS. Foo dem, koñ boo dem, Carrefour boo dem, di nga fa fekk ñu def fa sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall, ngir wone li nga xamante ne mooy sunu mbégte, mooy sunu yitte ci jamono ji ñu toll.
Ci lépp lu ñuy def, dañuy bàyyi xel santaane Serigne Touba, lépp lu mu fi bàyyi woon. Looloo tax te mu ren bi di jàmm ak liggéey ñàkk jariñu.
Bi nga xamante ne nag taamu nañ ci liggéey ren, dañ koo dëjee ñi nga xam ne mooy cordonnier yi nga xam ne ñoo nekk à la Médina, ndax buñ nee safar ak waa Médina, du ñu jéggi cordonnier yi dëkk Médina, ndax bokk nañ ci ñi nga xam ne ci ñiy yokk économie Médina, bokk nañ ci ñiy liggéey ci Médina.
Li fi xewoon nag fan yi, ay manifester yu dul jeex jur violence, léeg-léeg ñuy taal wala sax ñuy yàq moomeelu askan wi. Taalibe murit yi bëgg nañu ndaw yi gën a dellusiwaat seen xel.
Di def tam appel ci à la jeunesse, ñu delloo ci xel yi, bàyyi violence amul njëriñ, bàyyi yàq amul njëriñ. Nañu àndandoo liggéey sunu réew Sénégal. Ñun ñoo ko mën a defar, du njiit, du keneen. Nañu àndandoo dëggu, joxonte ay xol, bokk liggéey Sénégal.
Ñoom ñi nag bëgg nañu def seen kéem kàttan ci safar gi nga xam ni lépp lu ñuy def dañ ciy ànd ak ngëm ak nag bàyyi xel ñi ñu tane.
Ay wax ci feetu 15 août bi nga xamee ni démb lañ ko doon célébrer fii ci Sénégal. 15 août nag, soo ko déggee, xel yi tamit day dem ci hydrobase, di plage bu nekk fële ca Ndar. Année bu nekk gune yi dañuy jóge fu nekk di fa ñëw, waaye li ñu nemmeeku, tendance bi mooy gune yi, déplacement yi nga xam ne dañ ko fa doon def dafa wàññeeku bu baax a baax. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Août bi, at bu ne dañ koy amal ci diwaanu Ndar Géej, rawatina ci plage bu Hydrobase. Waaye li ñu nemmeeku mooy nit ñi daan ñëw ci plage bu nu mel, léegi dafa mel na dafa gën a wàññeeku. Ibrahima Gueye yàgg na ñëw ci plage bu Hydrobase.
Ndax bu njëkk la gënoon dàq daal quoi, ndax nit ñi daan ci heure bi fekkoon na mu fees dell, ñëpp gis ci seen bopp, mais léegi daal dafa changé daal quoi.
Ndaw ñi fu nekk la ñuy jógee ngir mën a ñëw ci Ndar Géej amal fii feetu 15 août bi. Ousseynou Aydara ak i xaritam ñu ngi jógee ca Richard Toll.
Ñëw rek, xam nga, pour dund ambiance fii, dundal suñu xol tuuti, comme nu ko gars yi di defee rek. Yàggul quoi te méttiwul.
Jaral na ngeen jógee Richard Toll ba ñëw.
Ah mais nu ñuy def, benn jour la rek, méttiwul quoi pour man. Ok.
Ñeneen ñi ñoom dañu ànd ak seen i ay coro ñëw ci bërëb bu ni mel ngir mën a féexal seen i xol.
Day ñëw pour féexlu. Day ñëw pour féexlu, bégee.
Élève nga wala lan nga?
Man élève laa, waaw.
Heure bu tasee rek ñun daal dañuy toog. Bu gënee neex daal ñu toog, ñu xool ba xam duñu fanaan sax.
Waaw, si vacances lañ nekk, xam nga, 9 mois et 3 mois, c'est pour se soulager, d'autant plus aussi mën na si jàng.
Ñu déplacé wu ñëw fii nii, dañuy ñëw juste pour sangu, bége, happy fly.
Fête bi dina wéy ba ci guddi gi fii ci diwaanu Ndar Géej.
Ci plage bu Hydrobase nag, xale yi tàmbali na di fee ci géej gi. Mel na sax ni seeni naqar yëpp dañ koy fàtte bu fekkee ni ñëw nañ ci plage bu ni mel.
Ba léegi ci xibaar, ñu wax ci ndaw si di wuyoo Mama Koundoul. Mama Koundoul nag dafa réer, ñu jàppe ko ab disparition bu mystérieuse nag. Moom dafa maanaam nekk ci ëmb ba fi mu nekk nii sax dafa yegg à terme, maanaam 9 mois yi mat na. Waaye démb wala xam bërki démb ba mu génnee këram ba léegi kenn tegu ko bët, kenn xamul fu mu nekk. Ba tax na sax ay mbokkam fi mu nekk nii thèse kidnapping daal la ñoo jàpp ni moo am, maanaam daal ay nit, ay samba boy, ñoom ñoo ko teg loxo ba kenn mënu ko gis jamono ji. Dañuy wax xibaar ci bitim réew, aju ak Niger. Niger nag, ëllëg ak ginnaaw ëllëg ñu fay waajal réunion chef d'état-major yu CEDEAO. Ñoom nag dañuy waajal maanaam song bi nga xamee ni nee nañ dañ ko bëgg def junte militaire ba fa nekk suñu delloowul pouvoir bi kii di Mohamed Bazoum. Waaye ba léegi ay baat mi ngi jóg di laaj maanaam solution pacifique, maanaam ñu waxtaan ba jibo. Bu ci mujj rek bokk na ci bu xalif général de Niassène di laaj daal ñu waxtaan ba ñu yëkkati ngànnaay foofu ca Niger. Nga xamee ni CEDEAO dafa bëgg a delloo maanaam présidence ba njiitu réew mi nga xam ne dañ ko coup d'état woon 26 ci weeru juillet bi ñu génn, soxna Fati.
Ñu wéyal xibaar yi.
Ci basket.
Ci wàllum basket ak tournoi pré-olympique, sunu gayndey Sénégal yi ñu fas yéene tase.
Boobule, soxna Fati, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi buur na, ñu lay masaw bu baax ci sot mi. Ñu dem fekk Cheikh Diop, wàll na ñëpp. Chérif da koo son, da koy tooñ, mais quand même sonn na, ñaanal leen ko soj bi. Léegi léegi Cheikh bu yàggoo de ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee ñaareelu pàcc bi.